Ëpp solo ci yoon wi mu bokk ci lu mel ne kuréelu daaira Rawdu Rayahin ak lu mel ne Touba ca kanam. Mën nañ cee ràññee tamit sax ndax Muxaddamatul Xidma bi, ndax ci sunu biir la bokk. Doon tamit imaamu ratib ci jumaa jee nga xam ne mooy jumaa jee nekk ci Géejawaay, jumaay Daarul Minan ji nekk ci Géejawaay ca Omo 4 ca Dakar. Moom mooy imaam ratib ba di fa jiite ajjuma ak waxtu yi. Kon moom Sëriñ Cheikh Fatma Mbacké mu Cheikh Amadou Moustapha Bassir moo ñu war a indil waxtaan wi nga xam ne tënk na ko ci ay tomb, waaye mën nañ cee ràññee lenn ci tomb yi nga xam ne dana ñëw ci waxtaan wi rek. Bi ci njëkk mooy dana fàttali histoire dëkk bi, dëkk bii di Touba, ak yokkute gi nga xam ne am na ko ci wàllu dëkkiin aku tabaxiin, ak yokkuteg ñi fi dëkke, population Touba ni muy yokkee. Loolu tamit mat naa def taxaw seetlu, ndax bu ñu naan département Mbacké moo ëpp ci Sénégal, Touba moo tax. Ñaareelu tomb bi dana ñëw ci Touba ak yi mu jàkkaar lool ci ay défi ak yi fi war a am yuy tax dëkk bi am yokkute, yi nga xam ne Touba war na ko am ba tax dëkk bi ni muy yokke ci dëkkiin wi ak population bi, am na yu ko war a, yu war a ànd ak moom, yu ko war a accompagner. Yooyu dana ci ñëw. Am na yeneen tomb yu nekk ci diggante bi, waaye moom dana ci gën a ñëw ndax dana gën a jotal buy ñëw. Waaye bi ci mujj rek mooy dana indi ay joxe ay xalaat. Xam nga su fekkee wax nga tamit ay jafe-jafe, war nga indi ay solution. Moom ci mujj gi dana indi ay solution yu am solo yoo xam ne jàpp na ne su ci jaaralee, su ci dëkk bi jaaree, dana doon loo xam ne jafe-jafe yi mu wax dana saafaraw, muy ay xalaat ak ay proposition yu jëm ci yorin ak doxinu dëkk bi. Kon Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom la ñuy bokk déglu, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi ñuy topp ci tasukaayu xibaar yépp te jaarale ko ci Zen Sen MKTV ak ñi nga xam ne ñoom ñooy lëkkaloog moom ci wàllu support yi, support yépp ak fu ñu mën a nekk. Kon Serigne Cheikh Fatma, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu ba gën a tedd, di tàmbale sunuy kàddu ci nuyu a Cheikh Muhammadul Muntaxa mi kilifa dëkk bi di kilifa yoon wi, nuyu kilifay dëkk bi yépp, waaye nuyu bokki taalibe yi ak bokki jullit yi teew ci jataay bi, nuyu ba gën a tedd. Waaye sant bu baax a baax waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, nga xam ne ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxe ci lañu bokk. Ñooñu dalal, may ñu opportunité, may ñu xéewal ak tawféex ngir ñu mën a ànd ak ñoom liggéey bu rëy bii ñuy def ci koor gi, muy liggéey boo xam ne dara gënu ko rëy ci wàllu social, ci wàllu dimbalante te Yàlla tax, muy ndogu yi ñuy joxe ay junniy junni di ko teewe di ci jariñu, waaye ci wàllu xam-xam ak wàllu weccante xalaat ak wàllu ball xalaat ngir mu mën a am njariñ. Kon ñoo ngi ci jaajëfal, di ci ndokkeel daayiratul Muxaddamatul Xidma, di leen ci ñaanal ñu tase ca ngërëmul Serigne Touba ak tawféex Serigne Touba. Su nuyoo bi jàllee ak cant gi, ni ko Serigne Abdou Lahad junje, li may tàmbalee ci poñ bu njëkk bi nga xam ne ab introduction lay doon, mooy ab muxaddima, ab tàmbali, mooy fàttali tuuti, te loolu duma ci sori ndax ñu baree bari xam nañ ko ba noppi. Xëy na rek jaar ci ndax mën naa am ñu ñuy topp ci média yi, ñoom dana am luñ ci mën a jële. Xam ngeen ne dëkk bii di Touba, sëriñ bi mi ngi ko sanc ci 1887 ci barab boo xam ne nee ñu bokkutoon ci benn royaume ci royaume yi fi nekkoon, muy ay Kajoor ak Bawol ak Jolof ak yu demee noonu. Nekkoon ab forêt boo xam ne Dafa mel ne sunu borom da ko fee dencaloon. Wax nañ ne sax wàlli yu bari daanañ gis leerug Tuuba ak Tuuba dayo bi mu am, ñu di ko sàkkoo mu nekk seenub dëkk. Ba daa mel ne sax ci lañ nettalee ne El Hadji Omar Foutiyou ci wërëm yooyu mu doon wër leerug Tuuba, ci la ñëwee woon ba Mbàkke, ba taseeg njaboot gi, ba annoncé sax ne ku tedd ki dana ñëw. Ba Yàlla xamal ko itam ne ko nag leerug Tuuba moom ak Tuuba ci boppam dafa am kuñ ko dencal. Loolu moom mu xamal ko boppam. Kon loolu ñu ciy nettali yépp day wane rek Tuuba baatin la, saahir soog a ñëw. Allazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa xusnu maabin. Kon loolu day wane ne mbiri Tuuba moom luñ ciy wax baatin bi ci jiitu, mbiri sunu borom la. Li tax mu spécial mbiri sunu borom la tabaraka wa taala. Tuuba ni ma ko waxee lu spécial la ci wàllu baatin, waaye ci wàllu gis-gisu saahir itam lu spécial la, ndax néewaa nañu gis dëkk boo xam ne ba ñu koy sanc la ànd ak plan directeur, maanaam plan boo xam ne ki ko sanc da cay junju ni mu bëgg ak li mu ñaan ak li mu yéene dëkk bi am ko. Néewaa na dëkk booy tudd ci àdduna mu judd rek am plan bu mel noonu, te loolu mooy Matlabul Fawzayni ni ñu ko xame ñun ñëpp. Ndax su ci Cheikhul Khadim di wax ne di ci junju motivation li tax mu sanc dëkk bi, jubluwaayam ci sanc dëkk bi, ndax bari na dëkk yoo xam ne wala boog li ëpp ci dëkk yi suñu leen di sanc dañuy seet ay tool lañuy wut, wala fuñ sàmme, wala fu jege géej gi ndax yombal dem ak dikk, wala fu jege ay yoon, wala foo xam ne ay maam ñoo fa nekkoon ñu dem di ko yeesal, wala dëkk ci dëkk ba mu xat nga dem sanc beneen dëkk ngir yàkkali gën a am ay tool. Waaye sëriñ bi moom li ko motivé woon du loolu lépp, du dara ci loolu. Ni mu ko waxee, ilayka wahdaka farartu min siwaak fa kun bi zaaka xaayidi ila hudaak. Daw lépp jublu sunu borom subhaanahu wa taala rek moo ko taxoon mu ñëw ci dëkk bi ngir sanc ko. Ad'uuka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqaa. Kon jaamu Yàlla, wéetal sunu borom, def ko muy dëkkub xam-xam, loolu la doon wër Tuuba, loolu la tax, looloo tax mu sanc Tuuba. Kon ni ma ko waxee itam, néewaa na nga gis dëkk boo xam ne day judduwaale ak plan directeur boo xam ne boroom da cay rëdd wala mu junj ca li nga xam ne moom la soxla ci dëkk ba, waaye mu ñaan ko borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom lépp, waaye nag mu dox jëm ca, ndax yemul ci ñaan ko rek, dafa dox jëm ca. Te jumaa ju tedd ji ñu toog di waxtaan bokk na ci li ñu koy màndargaal, ndax ñaan na ko borom bi ca Matlabul Fawzayni bi muy sanc dëkk bi, waaye biñ toogee ba 1925 defe naa ci la digle ne nañ dajale luñ tabaxe Jumaay Tuubaa ji. Kon ñaan na ko, waaye dox na jëm ca, waaye jëf na jëm ca. Kon nag loolu itam ab bind la boo xam ne lépp lu mu mën a doon it dañ cee war a bàyyi xel loolu. Ñaan waaye dox jëm ca, waaye jëf jëm ca, sabablu. Ci sababloom yooyu ak yéeneem yooyu ak ñaanam yooyu itam, ni ngeen ko xamee, ma nga cay wax di ca ñaanal Tuuba: wa kathiran xayraati hazal baladi wa rizqahu wal takfi an nakadi wa ardahu ij'al arda rizqin wa aman wa rahmatin wa saatin kulla awan. Kon lépp loo xam ne njariñ la, richesse, lu jóge ci mbay, lu jóge ci commerce, sécurité, lépp loo xam ne ab dëkk da koy soxla, kon ñaan na ko ci téereem boobu.
Waaye mu ñaan ci itam waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Kon itam ginnaaw motivation mooy sanc dëkk boo xam ne dañ fay wéetal Yàlla, di fa jaamu Yàlla, waaye mu nekk dëkk boo xam ne dañ fay gindeekoo, di fa jànge, di fa ame xam-xam, di fa gëstoo, leeru xam-xam di fa jollee. Loolu lépp ñaan na ko ci dëkk bi. Waaye suñ demee ba ci biir da ngeen gis ne ñaan yooyu yépp dafa dox jëm ca, waaye njabootam dox jëm ca ngir jëmmal ko. Ca ñaan yooyu itam ma ngi cay wax wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayib shurbaha wa aklaha. Te loolu muy junju wàllu wér-gu-yaram, wàllu ndox mu sell, wàllu dund gu teey ak lu demee noonu. Ma ngi cay ñaan itam suñu boroom defal ko juróom benni goxi àdduna bi yépp ay xéewal ki alal di fa dotteekoo di ñëw ci dëkkam bii. Wajbu lahal xayra min al jihaati asitti wakfiha anil afati. Te loolu diaspora murit bi nekk ci juróom benn continent yépp, diaspora murit bi ci continent yépp xam nañ li leen dëkk bi jaral ak li ñuy def ci dëkk bi, te sëriñ bi ñaanoon na ko ca bi muy sanc dëkkam bi. Kon motivation sëriñ bi li taxoon mu jóg di sanc dëkk bi wax nañ ko, wax nañ plan bi mu teg ñaan ko boroomam dox jëm ci ngir Touba àgg fa. Waaye boobaak léegi itam ñu gis ne Touba am na jéego yu yaatoo yaatoo yaatu yu mu dox. Loolu ci lañ bëgg a ñëw. Su dee évolution bi nga xam ne dafa jëm ci suuf si, yaatuwaayu dëkkin wi, am na benn chercheur bu ñuy wax Jean Coppens, di anthropologue, di sociologue, mi ngi dund ba léegi, am na 83 ans, 83 at fi mu ne. Ca année 70 yi daf fee ñëwoon di def ay gëstu. Mu waxoon ne Touba de dëkk la boo xam ne soo yoree deux chevaux da nga ko mën a traverser ci 15 minutes. Oto deux chevaux nee na soo ko yoree da nga mën a traverser Touba ci 15 minutes ci année 70 yi bi nga xam ne moom mi ngi def ay gëstoom. Kon loolu day wane ne booba Touba yaatoogul nii mu yaatu. Seetal tey soo bëggoon a traverser Touba wet ga jóge Mbàkke jëm ba jëm Daaru Muxti, ñaata la lay jëlal ci ay minutes. Waaye Yàlla dafa dogal moom moomu sax bi ñu ubbee jumaay Masaalikul Jinaan ñëwaat na Sénégal ba dem visiter jumaay Masaalikul Jinaan, yéem ko lool nag. Waaw, ndax bi muy ñëw Touba ci année 70 yi li mu gisoon, bi mu gisaatee dox bi yoon wi dox ba taxawal jumaay Masaalikul Jinaan, mu ñëw def fa émission ak suñ mbokk Cheikh docteur Cheikh Gueye di ci yéem dox boobu yoonu murit dox. Loolu day wane rek évolution bi dëkk bi def. Te yoonam woowu may wax 2022 dong la woon la fi ñëwoon ba gis Masaalikul Jinaan. Ci wàllu infrastructure, yéen a ngi fàttaliku 1988 defe naa Cheikh Abdoul Ahad am na ci waxtaanam yu mu doon waxtaane ne Touba am nay jamono guddi soo gisee luy xuuy da ngay yuuxu defe ne da ngaa jommi, ndax booba benn lumière du fi tàkk, dara luy tàkk amutoon ci dëkk bi. Su dee ci wàllu ndoxit nee na jigéen da daan sebet, nit ñi taxawu ko ngir ñaan ko ndoxum sebet ma ngir man koo naan, ndax ñàkk gu fi ndox ñàkkoon. Kon loolu day firndeel ne dëkk bi ci wàllu infrastructure itam dox na jéego yu sore sore sore. Su dee ci wàllu l'hôpital, infrastructure hospitalière, xam ngeen ne Touba xaar na ba 1990 soog a am hôpital bi njëkk muy Matlabul Fawzayni.
Xam ngeen ne bokki taalibe yi ñoo ko taxawalaloon seen bopp. Defe naa ci jamono jooju lu mat 6 milliard lañ ci defoon avant dévaluation su ma juumut. Muy lu rëy rëy loo xam ne daanaka mën nañ ne njàlbeen guléet ci réew mu néew doole mu mel ne Sénégal, ay sénégalais, du gouvernement waaye ay sénégalais dajale alal ju toll noonu di ko def ci ab hôpital. Te hôpital ba bi mu noppee du ne murid yi dong ñoo ciy faju, du ne waa Touba dong ñoo ciy faju, waaye képp ku ñëw bëgg a faju ñu faj la. Kon loolu liggéey gënu koo rëy. Loolu itam ab jéego la bu rëy rëy. Waaye boobaak léegi gis nañ yeneen jéego yi ci tege. Hôpital Cheikh Ahmadul Khadim bu yàggut la ubbi. Gis nañ ne itam Touba ca kanam am na ay centre de santé yu bari yu mu fi réalisé ak maire bi defe naa, ak yeneen jéego yu ci tege ci jéemul ak ndaamaatoog yeneen hôpitaux yu fi am. Loolu lépp day wane kon ci wàllu infrastructure Touba mi ngi dox ay jéego soo ko méngaleeg waxi Cheikh Abdoul Ahad jooju mu waxoon. Ndax ci wàllu làmp itam gis nañ làmp yi, gis nañ li ci Touba ci kanam di def, gis nañ li ci maire bi di def, gis nañ li ci état bi di def. Waaye loolu lépp day wane rek ab dox bu dëkk bi dox ci wàllu infrastructure. Ci wàllu tali itam ba bu yàggul yoon yu baree bari suuf la woon, waaye ndànk-ndànk xëy na dox bu yeex la nag, waaye ndànk-ndànk infrastructure routière yi mi ngi gën a dem ca kanam. Waaye dox bi gën a yéeme ci dëkk, dox bi dëkk bi dox mooy doxu démographie, wàllu population ñi fi dëkke seenub lim. Ku mel ne docteur Cheikh Gueye di géographe, ci xaymaam wax na ne ci 30 at entre 1958 ak 1988 Touba at mu jot doon na yokk 15%. At mu jot population bi dana yokk 15% ci 30 ans yooyu. Te sax diggante 88 ak 98 muy 10 at, yokku boobu àggoon na ci 19%. Daanaka amul ci Afrique dëkk bu doxe wala boog ci àdduna bi ci dox bu gaawee noonu ci wàllu ñi koy dëkke. Weer 2010 moom ñi ngi ko xayma woon ci 12%, xawoon naa wàññeeku tuuti ba ci 12% 2010. Waaye soo bëggee xam dëgg-dëgg dox gaawaayu dox bi dëkk bi di dox, da nga koy méngale ak lu mel ne Dakar. Dakar pour mu àgg ci 1 million d'habitants, Dakar dox na lu jege 600 at, 600 ans, ngir àgg ci 1 million d'habitants. Touba moom ci 133 at àgg na 1 million d'habitants, ëpp na ko fi mu ne nii. Waaye pour mu atteindre 1 million d'habitants, 133 at la Touba def àgg ci 1 million d'habitants, te Dakar def na 600 at, 600 ans ngir àgg ci 1 million d'habitants. Kon loolu da lay wax itam gaawaay bi yokku dëkk bi ci ñi fi dëkkee ni mu demee. Te loolu firnde ji ci mujj mooy ANSD recensement bi ñu doon def population Sénégal, gis nañ ne léegi département Mbacké mooy département bi gën a peuplé ci ni ko sëñ Abdoulaye doon fàttali léegi ci réew mi. Te loolu sax recensement bi dëgg la, def nañ ci effort yu baree bari, Touba ci kanam jàpp ci sensibilisation, waaye xam nañ ne ba léegi waa Touba am na ci ñoo xam ne nanguwuñ ku leen recensé wala boog nanguwuñ ku wàññi seen njaboot. Kon mën nañ ne chiffres yi nga xam ne ANSD joxe na ko, chiffres yoo xam ne war na ko mën a ëpp suñ wàññi woon dëgg-dëgg ñi fi dëkk ñëpp ñëpp. Te loolu challenge la, défi la ci recensement yi di ñëw, ndax dafa am ay implication yoo xam ne waa dëkk bi war nañ ko gën a xam, te danaa ci dellu si incha allah. Ci introduction bi li ma ci jeexale mooy lim succès yi nga xam ne dëkk bi bi ko borom sancee, li tax mu sanc ko, dox bi mu dox, am na ci ay ndam ak i succès yu rëy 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 ak réalisation yoo xam ne mën nañ cee tudd rek lenn. Lu mel ne barab bi ñu toog muy jumaay Tuubaa ji, amul ndam lu ko gën a rëy, amul succès bu ko gën a rëy ci yoon wi, ci diine ji, ci réew mi.
Te lañu ñu bari xamut, jumaa ji bi muy noppi ci 1963 am na record yu mu battre yoo xam ne ñu baree bari sax xëy na xamuñ ko. Nee ñu ci 1963 bi ñuy Sëñ Fàllu di ubbi jumaa ji, Jumaay Tuubaa ji dong ak jumaa ju nekk Sultan Brunei ñooy jumaa yi amoon ascenseur ci àdduna bi. Amul beneen jumaa bu amoon ascenseur ju dul ñaari jumaa yooyu ci àdduna bi, muy Jumaay Tuubaa ji ak jumaa ji nekk Sultan Brunei. Ci 1963 itam bi ko Sëñ Fallou ubbi, mooy soroor bii di Lamp Fall, mooy soroor bi gënoon a kawe ci àdduna bi ci jumaa, di 87 mètres su ma juumul. Kon record la boo xam ne ci 1963. Dëgg la nag, ginnaaw bi yeneen jumaa am na jumaa yu gën a sut soroor bi, waaye booba moom mooy soroor bi gënoon a kawe ci àdduna bi, ci jumaa yi nekk ci àdduna bi yépp. Te loolu record la boo xam ne Sénégal war na ko di ndamoo, di ko fésal, te doo dégg daanaka sax ñu wax ko. Te Sénégal mën nga ne amul benn domaine ci àdduna bi boo xam ne mën nga ne battre na record ci bu mën a doon. Sénégal daanaka mësta am benn record bu mu battre ci domaine bu mën a doon, bariwut bokk. Te loolu ndam la loo xam ne Sénégal war na koo mën a ndamoo ca at yooyu, muy at 1963. Kon succès la bu rëy rëy ci yoon wi, waaye ci réew mi rawatina nag, muy infrastructure boo xam ne ay africain ñoo ko tabaxal seen bopp. Te 1963 mooy bi ñu amee indépendance teg ci 3 at rek, nga xam ne kon liñ ko tabax lépp ñi ngi woon ci noteel, te teewut ñu mën a taxawal lu toll nii. Te boobaak léegi jumaa ji jur na, su ma juumul, lu ëpp 100 jumaa ci Touba fi mu ne nii yoo xam ne ñu ngi fay jullee àjjuma. Jumaa yu mag a mag, jumaa yu rafet rafet, jumaa yu taaroo taaru. Loolu lépp di ak yokkute ci li taxoon boroom sañ ci dëkk bi. Foofu ma ubbi fi parenthèse, xéewal gi mag ñi amoon ba taxawal jumaa ji, bi sëñ bi wootee ne tuut tànk 8 dërëm, mag 28, mag ñi def ci luñ mën ak luñ mënut, lu ñu am ak lu ñu amut, ba taxawalal sëriñ bi jumaam ji, malgré li fi jaar ci ay jafe-jafe, crise des années 30 nga xam ne àdduna bi yépp a ko yëgandoo, guerre mondiale yi fi jaar, rawatina deuxième guerre mondiale bi gënoon a métti ci àdduna bi. Jafe-jafe yooyu yépp teewul ñu taxawalal Sëriñ Touba jumaam ji. Boobaak léegi am na yeneen génération yu am chance su mën a ñaq ci jumaa ji ñoom it. Bi Sëñ Abdou Lahad wootee yokk jumaa ji, bi ma koy tàmbalee sax Cheikh Moustapha ci raay bi bi ñuy def gros œuvre yi, Sëriñ Fàllu ni mu ko àggalee ba ubbi ko ci 1963 googu, Sëñ Abdou Lahad bi muy yokk jumaa ji, Cheikh Saliou, Cheikh Sidi Muxtaar, El Hadji Baara, ñoom ñëpp, Sëñ Abdou Khadre yeesalaat jumaa ji, taaralaat ko, yàkkali ko, def nañ ci loo xam ne may nañ xéewal ñi ko fekk woon ci ay génération ngir mën cee def seen ñaq, def ci seen alal ba mën a dab mag ñooñu nga xam ne ñoo tàmbali woon liggéey bi. Ren jii nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te dëgëral ko te àggalee naalam te nu ànd ko ak moom, ubbil nañu buntub xéewal ak opportunité boo xam ne ku ko fekkee ci kaw suuf war nga cee xar sa tànk tubéy, def ci sa alal ak sa ñaq, xam ne chance la boo xam ne mën naa am dootu gaaw a dellu si. Kon nag ku ko fekke sa alal waru koo fekke, war nga caa def lépp loo am ngir mën a tàbbi ci ndigalul Cheikhul Khadim loolu mu ta joxe woon ba muy digle jumaa ji. Kon loolu parenthèse bu ma doon ubbi la ngir rek ñu bàyyi ko xel. Waaye bokk na ci dox ak ndami Touba ak i succès bibliothèque bu mag bii di Daaray Kaamil, nga xam ne ci wàllu xam-xam ku fi ñëw xam ne barab boobu itam mate na li taxoon boroom dëkk bi di sanc dëkk bi, muy barabu xam-xam di barabu téere. Waaye ci wàllu ndam yi nga xam ne dëkk bi am na ko itam, mën nañ cee lim lu jëm ci wàllu Alxuraanul karim. Su weesoo daara yu bari yi fi nekk, macha Allah, waaye su weesoo ñi fiy mokkale Alxuraan, lim bi ni mu baree, su weesoo ndaw yi nga xam ne concours buñ dem la ca ëpp waa Touba ñoo koy gañe, loolu lépp soo ko limee Tajwid niñ ko mëne léegi. Bu njëkk toog nañ diir bu yàgg tajwid daanaka yoonu murit ñu néew a néew ñoo ko ci daan def wala ñoo ko ci manoon, waaye ci diir bu gàtt da nga naan ñépp a ko man léegi ci yoon wi, rawatina ci daara yi. Loolu mooy yoon wi, lépp loo xam ne défi la, yitte la, soxla la, diir bu gàtt rek mën nañ ci àgg foo xam ne ba weesu ci fu kawe jot ba raw ci ñépp. Kon amul dara lu ñu të lu dul rek fépp foo xam ne daal jéem nañ fa def ci yitte la ñu bëgg mën nañ ko cee am ci diir bu gaaw. Mbirum tajwid misaal la ci. Waaye ci wàllu ndam yooyu may lim itam di ndami Touba ak i succès nañu fàttaliku ne 1996 ci sommet international Istanbul muy Habitat 2 ñu ko doon defee Turquie, Nations Unies dañoo jëloon Touba def ko ville modèle, ndax gis nañ dëkk bi dëgg la ci Sénégal lañ nekk, réew mu ñàkk, réew mu néew doole, dëkk bi am na lu fi manqué, waaye nag nos nañ ko, organiser nañ ko noo xam ne boroom taxawale na ko noo xam ne modèle la war a doon. Centralité bi fi nekk nga xam ne lépp dafa wër jumaa ji, yoon yi gën a mag jëm si ci jumaa ji mag ji, loolu nekk lu central ci dëkk bi, waaye mu amaat lu décentralisé loolu muy yeneen pénc yi ami jumaa ami lu ko wër, nga xam ne day mel ne cercle concentrique. Loolu du lu yéeme ci wàllu dëkkiin, ci wàllu urbanisation. Loolu taxoon nañu tànn Touba ngir def ko ville modèle 1996. Te fan yii bi fi Cheikh Moustapha Salihu jógee, ñu ngi koy gën a ñaanal njéggal ak yërmaande sunu borom ak ngërëmul sunu borom ak ngërëmul Serigne Touba. Moo jiite woon délégation bi fi Cheikh Salihu, bi fa Cheikh Salihu yabaloon. Vidéo yi ñu doon tegaat fan yi defoon na fierté bu rëy rëy, def na fierté bu rëy rëy ci taalibe yépp, ndax dayoo ba fa Touba am, gëdd ga fa Touba am ak taxawaay ba mu fa am moom Cheikh sëñ Moustapha Salihu ba taxawal fa yoon wi ak Touba ci anam gu rafet. Loolu tax na taalibe yu baree bari gën a amaat fierté ci liggéey bu rëy boobu mu defoon. Aleykum salaam. Aleykum salaam. Mbàkki bal mbàkki bal, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Kon sëñ Moustapha Saliou yàlla nañu ko Yàlla fayal ci noonu mu teewale woon Touba ak yoon wi ci sommet mondial boobu Habitat 2 ca Istanbul 1996. Waaye bokk na ci ndami Touba itam ak li ci gën a ràññeeku màggal gi. Amul menn ndajem diine mu ko gën a rëy ci àdduna bi daanaka. Kon loolu dëkk bu am loolu mën nga ne am nga lu kenn amul. Waaye Touba précurseur la ci itam ci wàllu li nga xam ne mooy li ñu naan ville sans tabac sans alcool. Xam ngeen ne tubaab yi sax li ñuy weddi weddi Yàlla, li ñuy ñàkk ñàkk gëm ci ñu bari ci ñoom, xam nañ ba dem nañ ba xamal seen bopp, seeni étude wan leen ko ne wàllu cigarette, wàllu sàngara lu bona bona bon ci wér-gu-yaram la. Seen système de santé yi seen réew yi lii gën a sonal seeni budget ak seen système de santé mooy tabagisme ak wàllu alcool, ba ñoom ñu ciy defi pexe ngir lu ko wàññi. Te ci 1980 la Cheikh Abdoul Ahad defoon këyitam mu am solo woowu, signéloo ko rakkam yi, muy tere yi muy tere yi ñuy tere Touba di ko fi tere ba léegi. Tere yooyu toog nañ 10 at France soog a def décret 1991, la loi Evin soog a def décret ngir ne léegi nangootuñ ko tux ci en public, ci restaurant yi ak ci avion yi yu demee noonu. Kon Sëñ Abdou Lahad jiitewoon na leen daanaka 11 at moom bi muy def tereem yooyu. Kon loolu ndamul Touba la loo xam ne dëkki Touba bi dem nañ ba xam ne sax ñoom dañoo war a fekk si ci lii ñu nekk. Kon loolu itam ndam la lu rëy rëy ci dëkk bi. Waaye bokk na ci ndam yi itam université Touba bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha, mën naa ne sax complexe Cheikh Ahmadoul Khadim nga xam ne weesu na université, tàmbalee ko ci Basin miim ba ca Njobaxtan la, di université boo xam ne soo ko méngaleeg université Sénégal yi Bari na université yoo xam ne 2012 lañ leen tàmbali tabax ba léegi am na ci yoo xam ne àggaguñ. Ci 5 at Cheikh Mountakha taxawal université ci lu matul 5 at mu ubbi ko bañ tàmbali fa jàng. Man sax mën naa ne université Gaston Berger bee ma jàngee, nga xam ne maay bokk naa ci 600 nit étudiants yi fa njëkk a dugg 1990. Suñ la waxee ne ci année 70 yi la Senghor tegoon première pierre bi, tàmbali tabax yi, waaye toog nañ ba 1990 soo koo ubbi. Kon daanaka lu jege 20 at liggéey bi dox na ko. Te Touba moom mën a taxawal lu weesu université, ndax complexe Cheikh Ahmadul Khadim weesu na université, ñu tabax ko ci loo xam ne manqué na 5 at. Loolu ndam lu rëy rëy la, rawatina nag def ko ci defeenu sunu defeenu bopp, ci sunu alali bopp. Loolu ndam lu rëy rëy ci dëkk bi. Waaye ndam lu rëy la ci dëkk bi itam lu mel ne Touba ca kanam di jëf joo xam ne mën nga ne xidma la. Baat yi ñuy wax yépp day mën a dellu ci xidma, don de soi, solidarité ak engagement citoyen, ak loolu lépp xidma la rek, mooy liggéeyal askan wi te Yàlla tax. Loolu ci la Touba ci kanam nekk ànd kook taalibe yi, muy modèle de solidarité et de développement endogène boo xam ne itam ñi ngi ciy jox leçon yeneen dëkk yi. Loolu itam ndam la ci Touba. Ba ci junnatun liman nazamahu gi nga xam ne sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko taxawaloon ci jamonoy crise bi, nga xam ne mbënd mi amoon ci nawetu daaw bi, Cheikh Mountakha joxe na ci leçon. Ndax léeg-léeg dëgg la, su temps normal amee, kuréel gu ne mën ngaa dem ci la nga gën a mane nekk ci di liggéey, waaye léeg-léeg su crise amee, kuréel yi boore seeni doole def comité de crise ngir crise bi jàll. Loolu itam leçon de vie la, leçon d'organisation la ci wàllu dëkk bu mel ne Touba. Loolu itam yaakaar naa lu ñu war a bàyyi xel la ngir li ci sunu kanam. Léeg-léeg day jar su crise amee wala jafe-jafe am, kuréel yu baree bari mën a àndandoo ngir saytu ko, su jàllee kenn ku ne dellu ci sa liggéey. Loolu yaakaar naa itam leçon la bu am solo boo xam ne mën nañ ne succès gënu koo rëy, non seulement ci doxin wi ñu ko defee muy Touba ci kanam, mairie bi, Hizbut Tarqiyyah, waaye leçon bi nga xam ne moom la ci sëriñ bi joxe itam ngir ëllëg gi si biir ñu mën koo bàyyi xel. Li may jeexale foofu ci succès yi ma doon lim léegi ci Touba mooy wàllu électorat Touba. Loolu jàpp naa ne ndam lu rëy la ci Touba. Électorat bi ni mu homogène, nga xam ne ñaare ku ñuy bañ dañ lay bañandoo, ku ñuy bëgg dañ lay bëggandoo. Bari na ci élection yoo xam ne dëkk yu bari soo demee 40% yi socialiste lañ, 30% yi libéraux lañ, 15% ay indépendant lañ, et cetera. Waaye Touba moom dafa mel ni dañoo am bloc électoral bu homogène boo xam ne à plus de 70% suñuy voté ñooy bokk ñaare fu ñuy voté ndoo. Te loolu dafa am luñ ci war a jàngate ci wàllu baatin, muy ñi fi dëkk dafa am benn bëgg-bëgg bu ñu am muy Serigne Touba, am benn pas-pas bu ñu am muy njàngaleem Serigne Touba, diine ji. Kon waruñoo am lu leen tàqale lu rëy rëy loo xam ne day tax ci wàllu politique ñu am bu wuute gu rëy rëy rëy. Loolu yaakaar naa jàngat la boo xam ne lu mat a jàngatale ci électorat Touba bi, te loolu ndam lu rëy la ci dëkk bi, ndax day tax poids bi nga xam ne dëkk bi am na ko ci réew mi di gën a am doole, di gën a màndargaw, di gën a mën a tax fi dëkk bi jëm, réew mi jëm fa, Touba man koo orienté. Kon nag ànd googu ñuy ànd électoralement nekk bloc, yaakaar naa feek ñi ngi koy def, Touba dana gën a am doole ak kàddoom ci doxeenu réew mi ak ëllëgi réew mi, te loolu yaakaar naa lu am solo la. Kon daal Touba dëkk la bu spécial. Li ko gën a tax a spécial sax bokk na ci itam, mën naa ne mooy dëkk yi gën a dëkk yi néew yoo xam ne bari na ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul sax tey murit, ñépp dañoo bëgg ñëw dëkk si fi suñu génnee àdduna. Loolu néew naa nga gis dëkk boo xam ne attachement boobu ni mu nekk ci xol yi Ba tax sunu dund ak sunu dee yépp ñu jox ko dëkk bi. Loolu néew na nga gis dëkk boo xam ne nit dana juddoo ci dëkk te du am attachement boobu, nit ay maamam danañ nekk sancub dëkk te du am attachement boobu ci dëkk boobu. Waaye Touba, murid yi dañ cee am, dafa nekk ci seen xol ba nga xamante ne misaal mi ma ciy joxe rek anecdote la fële ci Géejawaay. Yaakaar naa imaam Xaadim Njaay du ma weddi, dañ fa déclassifier bande filao yi, am hectares yu bari yuñ ci xam dañ ko ciy joxe. Ñu ne nag dañ ciy tànn ay hectares def ko ay armel. Ñu ne nangami hectare dañ koy jox jullit ñi, nangami hectare ñu jox ko chrétiens yi ngir ñu fay denc seeni néew. Murid yi ne ah, ñun kat suñuy néew moom Touba lañ jëm, soxlawuñ fee amee armel fii ci Géejawaay, kon nañ ñu jox suñu wàll ñu def ko kër Serigne Touba. Loolu day firndeel attachement bi murid yi am ci dëkk bi, nga xam ne fuñ mën a nekk di fa yaxantu, di fa dëkk, juddoo fa, du tee moom seen avenir ëllëg fii lañ ko gis ci Touba, ndax fii lañ bëgg ñu denc leen fi. Kon loolu dëkk bu ko am, am nga lu kenn beneen dëkk amut. Kon loolu mooy li ma doon ubbee ci Touba, li taxoon borom sanc ko, yokk gi mu yokku, dox gi mu dox, waaye ndam yi nga xam ne dëkk bi itam am na ko ci anam yu baree bari. Xëy na mënuñoo lim lépp, waaye loolu ay junj rek la woon. Kon mu dikk ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne daanaka mooy temu waxtaan wi, muy Touba défi et perspective, Touba yi koy dëkk ak fi ñu koy séentu ëllëg. Xëy na li may noter rek ci njëlbéen mooy ñëwuñ fi di joxe xalaat ngir joxe ay leçon naan nii la ñu war a def, fii la ñu war a jëm, nii lañ ko war a defee. Déedéet, tuuti nañ ci lool. Ñëwuñ fi itam ngir wax loo xam ne xëy na dañ ci naan dañ ciy duut baaraamu tuuma diwa defut liggéeyam wala diwa nangam, wala li ñuy wax dañ cey jublu contre diw wala déet. Déedéet, li ñuy def daal xalaat la yu ñuy indi mu doog mu nekk àddiyee Sëriñ Touba ci xalaat yi nga xam ne mooy juddu ci yoon wi ngir rek lépp defar tax koo jóg. Ndax taalibe bu ne foo nekk, muy biir réew mi muy bitim réew, lépp loo gis mu rafet, xalaat boo am ci lu baax, yéene nga ko Touba. Kon dañuy jàpp ne xalaat yi fiy juddu tey xalaat la yu jëm foofu rek, ay àddiyee Sëriñ Touba la. Te sax nag dañ koy booleeg almet ni ko waa Daaru Salaam di defee, jël seeni alal boole kook almet, kiñ ko jox, sëriñ biñ ko jox, su ko neexee mu taal ko. Te loolu lu am solo la. Ren bi àddiyee Daaru Salaam ji ñu annoncé ko mu takku lool, ñu baree bari di ko yéem. Am na groupe WhatsApp bu ma bokk boo xam ne am na ca mbokk moo xam ne dane waaw, alal ju bari ji moom te ñu ko woon a defub chèque rek jox ko sëriñ bi, su ko defee moo gën a wóor, ëpp sécurité. Ma ne ko su boobaa almet bi du am sens, ndax chèque moom suñ ko taalee mën nañoo bindaat beneen, waaye suñ ko jalee ci kanam sëriñ bi, su ko sëriñ bi taaleet ñu xam ne taal na alalam moo ko moom, te waa Daaru Salaam ñoom noonu lañ ko bëggee. Kon almet gi def ci am xorom lool. Xalaat yi fi juddoo itam nag ak waxtaan wi foofu rek lañ koy dugal. Lu ñuy génn la muy àddiya, su mënee am njariñ xayrun, su jàppee ne lu mënta am njariñ la wala lu mënagut a nekk la, ñu teg ko ci suuf, duñ ci am benn jafe-jafe, ñu dem wutiwaat yeneen xalaat rek indiwaat. Ndax Touba moom fu ñu toll ñu ngi xalaat ak gëstoo ko xool lépp loo xam ne rek lu baax la, ñu jàppe ko ci liggéey bi. Kon xalaat yi ñuy wax foofu rek lañ koy dugal. Kon ma ñëw ci ay défi, muy ay pakk wala boog ay jafe-jafe yoo xam ne ñi ngi koy dund te war koo jéggi, indil ko saafara. Ndax kat nit soo nekkee ci aw yoon di dox, soo gisee ci sa kanam ay pakk wala ay gajj wala am ngeer, doo taxaw rek ne ah, dematuma ndax yoon wi dafa am lu ko sakk. Déet, da ngay futteeku jéem a gajj gajj bi, jéem a dindi pakk yi, daal di jàll. Su ko defee ñi nga àndal, sa njaboot, say sët ak sëtaat, ñoom it mën a jàll ci yoon woowu ba àgg fañ bëgg a àgg. Kon défi yi loolu la.
Li ci jiitu mooy wàllu nosuk diine ji ci dëkk bi. Am na ay kuréel yu toppatoo wàllu weer, am na kuréel imaam yi toppatoo wàllu bayaan, am na ay kuréel yu toppatoo wàllu azaka. Waaye ci sama gis-gis, ndax waruñoo xalaat kuréel goo xam ne day ŋànk loolu lépp ci ndigalul xalif bi, lu mel ne Conseil supérieur islamique de Touba, nga xam ne lépp luy wàllu diine ji da koy ŋànk? Ndax kat dëgg la, li ma wax yépp am na ñu koy saytu ci anam gu rafet, waaye suñ ko defoon ci genn kuréel muy Conseil supérieur islamique de Touba, nga xam ne ñooy ŋànk ñiy séentu wàllu weer wi di ko saytu, mën nañoo bokk ca biir kuréel googu. Wàllu azaka mën nañoo bokk ci kuréel googu. Imaam yi mën nañ caa bokk ci anamuk di harmoniser seeni xutba, jumaa yi niñ ko war a doxe ñu di ko méngale ci yoon wi. Su ko defee itam ubbee yi nga xam ne jullit ñi soxla nañ ko, ndax ñi ngi fiy gis fii ku mel ne sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadood, sëñ Mbacké Abdourahmane ak yeneen borom xam-xam yuy def ay ubbee yu am solo ci diine. Waaye soo noppee ubbee fan lañ ko def, fan la nekk, fan lañ ko publier, xëy na da ngay dem di ko wër ci internet, ci Google. Waaye su fekkonte ne am nañ kuréel goo xam ne mooy saytu loolu lépp, am site internet, am siège, am numéro yu ñu leen mën a contacter, ku nekk biir réew mi ak bitim réew, soo amee masala bu la jaaxal ci sa diine nga mën leen jokk, ñu ubbee ci ba pare publier ko ci seeni site, nit ñi mën faa dem xool ubbee yi ñu def. Su amee lu gaar ci àdduna bi ci wàllu diine ñu mën cee leeral. Ay assises de la justice amoon na fi bu yàggul, code de la famille ñi ngi ciy wax waxi maag imaam Khadim Ndiaye, mais ñi ngi ciy liggéey ak yeneen kuréel. Assises yi amoon na ba fi mu ne nii am na ay féministes ak i kuréel yoo xam ne dañoo jóg ne nañu réformer code de la famille, jëmale ko ci anam goo xam ne ku ne xam na ne dafa wuuteeg li lislaam digle, te dafa mel ni kenn waxu ci, wala boog ñu néew ciy wax. Dëgg la, am na ay kuréel yu ciy wax, waaye dafa mel ni kàddu gi xumbagut lool. Kon su fekkonte ne am nañ Conseil supérieur islamique de Touba, dana mën a représenter yoon wi ci ndaje yu mel noonu, ay assises de la justice nga xam ne, wala boog Assemblée nationale, bépp loi bu ñu kii ñu koy topp, xool ba xam loi bi amul lu ci jalgati suñ diine wala déet, su amee ñu jéebaane ko, xeex ko. Kuréel gu mel noonu jàpp naa ne suñ ko taxawaloon Touba, Conseil supérieur islamique de Touba, mën naa am njariñ lool, nga xam ne wàllu weer weeg, wàllu azaka ak wàllu harmoniser jumaa yi ci yoon wi, yooyu yëpp ñu mën ciy liggéey, ak lu mel ne xool loi yi ak yu demee noonu, nga xam ne jumtukaayu sëriñ bi lay doon, nga xam ne sëriñ bee koy taxawal, moo cay dugal ña cay bokk, waaye lu ñu génne itam war koo publier, moo koy valider, nga xam ne day nekk kuréel goo xam ne itam du génn kilifteefu sëriñ bi. Yaakaar naa mën naa nekk jumtukaay bu am njariñ. Loolu défi la, waaye indi naa xëy na suñ ko xóotalee début de solution. Bokk na ci défi yi nga xam ne itam Touba mi ngi koy jànkonteel mooy li ñu naan anti mouridisme wala anti Touba, wala ñiy jóg ngir banaliser Touba, Touba nekk comme dëkk yépp. Am na ñoo xam ne seenu xeex yépp loolu la, Touba na nañ fexe ba mu nekk comme dëkk yépp, ndax Touba lu spécial la, xam nañ ko, waaye ñoom dañoo bëgg banaliser ko ba mu mel ne dëkk yépp. Dem na ba sax ci média yi daanaka ab safaan rek ngeen di dégg ñu koy wax ci Touba. Fu ngeen gisee article ci internet wala ci journaux yi su jëmee ci Touba, daanaka da ngay xam ne ab safaan la. Sëñ daara ba nangam àgg na ca taalibe ba, sëñ daara ba dóor na taalibe ba mu faatu. Léeg-léeg sax day nekk dëkk boo xam ne ci ginnaaw Touba la, waaye dañ naan Touba rek. Kon loolu mooy ne Touba dafa bari noonu. Léeg-léeg sax nag su dee mbiri Touba am na moom, am na ñoo xam ne léeg-léeg seeni intérêt day wuute lool, waaye su dee xeex Touba ñëw na moom, ñoom ñëpp dañuy daal di bokk intérêt, coalisé. Wahabiya yi, laïciste yi, maçon, lobby maçonnique yi, ñoo ñëpp su xeex Touba jotee moom dañuy daal di coalisé, àndandoo defub say, même su fekkente ni ñii ay jullit lañ, ñii ay yéefar lañ, et cetera, waaye daal xeex Touba moom mën na leen a boole. Kon nag loolu prise de conscience lañ ci war a am, te ñoom seen stratégie daf cee bokk fexe ba samp ci biir dëkk bi, di jënd ay terrain, di jënd ay magasin, di fi am ay daara ak jàkka ak yu demee noonu.
Loolu ab dañ ci am stratégie, rawatina nag mën a recruter ñoo xam ne dañoo bokk ci famille yi àndoon ak Serigne Touba, famille yu seex yi àndoon ak Serigne Touba ak njaboot yi àndoon ak Serigne Touba, ñu fexe ba am ci benn benn. Loolu dana defe nañ ne suñ taxawalee loolu di ko màggal di ko màggal, danañ dem ba dëkk bi àgg ci seeni loxo, wala boog dëkk bi ñu orienté ko ci ñoom ni ñu gisee diine walif li fi Serigne Touba jàngale. Kon loolu défi la bu rëy rëy. Te bokk na ci seeni stratégie itam muy am présence bu rëy rëy ci réseaux sociaux yi, ci internet, ci YouTube, te seen liggéey lépp mooy dénigrer Touba ak waa Touba, sosal leen, wax lu ñaaw ci ñoom. Rawatina nag tëral stratégie fexe ba nañ tàqale kilifa yi Touba yi ak taalibe yi. Stratégie bu mag lañ ci tëral boo xam ne léeg-léeg ñu ci bari da ngay dégg ñuy dal ci kaw sëriñ si ngir taalibe yi révolté wu, wane ne sëriñ si dañoo bëgg alal, dañoo bëgg nangam, dañoo am kër yu rafet, de sëriñ si nangam, lu ne ñu wax ko sëriñ si ngir rek taalibe yi yéen da ngeen a sonn, sancaan yi da ngeen a ñàkk nangam nangam, fexe ba nu ñuy def ba féewale kilifa yi dëkk bi ak taalibe yi dëkk ci dëkk bi. Te loolu suñ ko amee am nañ li ñu bëgg ñoom, féewale googu suñ ko amee ñoom am nañ li ñu bëgg, muy li ñu naan diviser pour mieux régner, fexe ba tàqale ñu ngir rek ñëw samp ñoom li ñu bëgg a samp. Kon loolu prise de conscience bu rëy la laaj, waaye fagaru la laaj itam ci fexe ba kenn ku ne nga def la nga war a def, mel na nga war a mel ci jikko, ci jëf, noo xam ne Serigne Touba gërëm na ko, ba kenn du jaar ci yow ba mën a néewal doole yoon wi wala dëkk bi. Loolu taalibe bu ne, kilifa diine bu ne ci dëkk bi war nga cee xar sa tànk bay xam ne yow yaa war a nekk sentinelle bi nga xam ne kenn wërta jaar ci yow, yaa ngi ci biir ñag bi ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall doon waxee, kenn wërta jaar ci yow ba ñag bi ñaggee ko. Kon kenn ku nekk ci ñun sa liggéeyu bopp nga ko war a def. Waaye itam nag nañ taxawal ay jumtukaay ci wàllu communication, def riposte, def veille, fexe ba lu ñuy wax ñu di ko xam, fu ñu nekk ñu di ko xam, complot yi ñuy def ñu di ko xam, ba pare nag di ci indi ay réponse ci wàllu média, ci wàllu communication. Beneen défi bi nga xam ne moo ci topp mooy wàllu interdit yi nga xam ne sëñ Abdou Lahat ngi ko doon junj ne sëñ Sam Bousso defoon na fi waxtaan wu am solo ci loolu, muy xormay Touba. Yaakaar naa défi bi ma ciy tudd rek mooy jafe-jafe bi ci nekk. Ñi ko sëriñ bi dénk muy Baye Fall yi, ñi ngi ciy def luñ man ak luñ mënut, di ci am ndam yu am solo. Waaye xam nañ ne lu jafe la, ndax bari na ci yoo xam ne sëñ bi da koy tere Touba te réew mi luwaay réew mi terewu ko, nga xam ne koo ci yóbbu ci yoon doo ko mën a yey. Kon nag loolu li ko mën a faj mooy Touba am statut boo xam ne dana ko mën a may ñu mën a régler loolu ci wàllu sur le plan juridique, légiférer ci, te loolu danaa ci dellu si muy wàllu statut spécial. Beneen défi bi ci topp mooy wàllu urbanisation, maanaam Touba ni mu nekkee dëkku taax wala boog dox jëm ci dëkku taax. Dëgg la, ñi ngi ci période mixte, bari na aspect yoo xam ne soo ko xoolee ci Touba da nga daan Touba dëkku taax bu mag la, waaye am na aspect yoo xam ne soo ko xoolee da nga naan Touba village la, lu mel ne sareet yeeg mbaam yeeg fas yeeg yu demee noonu. Bari na ci aspect yoo xam ne da nga naan dëkku àll. Donc dañoo nekk ci diggante bi. Léegi nag nan la ñuy def ba gën a yokk urbanisation bi, ba dëkk bi gën a dox ay jéego ci wàllu infrastructure, ci wàllu yoon, ci wàllu ay pont, ci wàllu transport. Lu mel ne BRT ba am Dakar, jàpp naa ne balaa yàgg war naa mën a am Touba. Touba mérité na ko, population yi mérité nañ ko, te lim population yi mate na ko. Jàpp naa ne plan directeur su amee baax na, su amagul it war nañ ko amal te di ko yeesal 5 at yu ne, di xool dëkk bi fu mu jëm, ñu mën cee bàyyi xel yu baree bari. Ndax lu mel ne métro, man defe naa ne Touba danañ dem ba mu am métro. Suñ ko teelut a waajal léegi, xëy na feek 30 at lay am, waaye ñu xool yoon yi mu war a mën a aw, yooyu yëpp ñu fexe ba ñoŋal ko ba dara duñ ko fa def. Su ko defee saa yu ñu àggee ci war koo def rek mu yomb. Ndax bari na dëkk yoo xam ne bañ fay def métro dañoo toj ay tabax yu bari, tuxal nit ñi, sonal nit ñi lool.
Alors que Touba fi mu ne wéyagul ci ñu waajal lu baree bare luy ñëw ci ëllëg, loo xam ne suñ ci bàyyee xel rek dana yomb suñ ci accès. Beneen défi bi ma ci tudd mooy wàllu jàng ak jàngale, éducation. Xam nañ ne ni ma ko waxee woon ci bayit yi ci njàlbeen Matlabul Fawzeyni, boroom li taxoon mu sañc dëkk bi itam ak li mu fi ñaan mooy mu nekk dëkku xam-xam, mu nekk dëkku gëstu, mu nekk dëkku gindeeku. Te ku ne danga bëgg a xeex aw ñaawteef wala lu la naqari ci sa société, éducation nga koy faje. Ku ne danga am foo bëgg a àgg ci dox, ci technologie, ci xam-xam, éducation nga koy faje. Kon éducation moom mooy li ëpp solo ci lépp ci ab société. Kon nag Touba dëgg la ñi ngi fiy def liggéey yu rëy rëy ba Touba tàmbaleeg léegi ci wàllu daara yi, ci wàllu njàngum diine mi. Xam ngeen mag ñu baax ñi nga xam ne sëñ Daam Abdourahman ñoom, sëñ Mbàkke Buso, kilifa yi nga xam ne ñoom ñëpp sëñ bi liggéey loolu leen ci wàllu xam-xam ak daara ak jàngale alxuraan, sëñ Amsatu Jaxate ak ñoom ñëpp rek, ku ne gis na liggéey bi ñu fi def. Waaye ku ne gis na jeexiiti liggéey boobu itam ci lu mel ne daara alxuraan yu bari yi, ni ma ko waxee, ndam yi nga xam ne xale yu Tuubaa yi dañ koy am ci concours yi alxuraan yi. Waaye gis ngeen institut yi nga xam ne lu mel ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, réseau d'école yi mu def, Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu, Al Azhar yi mu def, ak yi mujj lu mel ni école sëñ Modou Gueye yeeg école Badiane May ak yooyu yëpp ay initiative la, ay succès la yoo xam ne lu ama am solo la. Waaye lu ci bari privé la, privé la. Te défi bi nga xam ne mooy li ci gën a rëy mooy ñi nga xam ne lim la bu rëy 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 nekk ci dëkk bi te jànguñ, ndax xëy na seeni waajur amuñ moyens yi wala defuñu yitte ci yóbbu leen ñu jàngi. Bari na ay centaines de milliers de xale yoo xam ne nekk nañ ci dëkk bi, nekkuñ ci daara yi, nekkuñ ci école yi, nekkuñ ci benn institution boo xam ne dañ fay war a jàng, te ci jàng lañu toll. Kon nag loolu défi bu rëy rëy la. Dëgg la, lii Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim dana faj lu baree baree bari ci jàngoro jooju. Waaye nañu jàpp ne am na yeneen jéego yuñ ci war a def, ndax loolu Cheikh Mountakha def, xale bi mën a tàmbalee baasin ba ci université di jàng diineem, di jàng alxuraan, di jàng xam-xamu diine, di jàng xam-xamu arab, di jàng xam-xam yi am njariñ, agriculture, médecine, santé ak yu demee noonu. Loolu yaakaar naa lu méngoo la ak li sëriñ bi sance woon dëkk bi, te luy faj défi yi nga xam ne tudd nañ ko ci wàllu jàng ak jàngale. Kon ndax te jafe-jafe bi mooy am na ñoo xam ne dañoo tànn seeni doom ñu yóbbu leen ci l'école, école française ni ñu koy waxee, yóbbu leen ci école. Su ma juumul statistique yi ma am, xaw ma wér naa mu wérut, def nee nañ ma sax mairie la jógee wala boog inspection, 14 000 xale ñi ngi jóge Touba bis bu set di jàngi ci dëkk yi wër Touba, fu mel ne Mbàkke, fu mel ne Kayre Mbay, fu mel ne Tindodi, Touba Belel ak yeneen dëkk. 14 000 xale. Loolu soo ko seetee sur le plan économique, waajur yi xanaa lu néew néew danañ leen jox xale bu ne 250 ñu paase ko, te loolu mooy li gën a néew. Te 250 yooyu suñ ko paasee, loolu kon mi ngi coûter dëkk bi ak waa dëkk bi 3 500 000 par jour. Li gën a néew ci xayma, 3 500 000 par jour ñi ngi koy def ngir transporter xale yooyu ngir ñu dem jàngi ci dëkk yi wër Touba. Te loolu at mi, ndax soo xoolee année scolaire Sénégal 36 semaines lay durer. 36 semaines yooyu soo ko xaymaa, xayma wàllu frais transport boobu ma tudd, 630 millions par an. At mu jot waa Touba danañ fayal seeni doom lu jege 630 millions ngir ñuy paas 250 par jour dem ci dëkk yi wër Touba ngir jàng l'école. Loolu xaalis bu baree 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 bare la. Loolu nag lu ciy pexe, dëgg la li sëriñ bi doon xeexe école française ci jamonoy colon yi, ku ne xam na ne am na ci ndam, Ndax école française dafa ñëwoon ngir jàngal làngam, jàngal diineem, jàngale xam-xamam ak civilisation. Sëriñ bi nag bañoon loolu, tax mu bañoon ci milieu murit ñu bañoon école française. Loolu daanaka mën naa ne moo sauvé Sénégal, ndax moo tax tey jii soo naan ay sénégalais authentique dëgg-dëgg ci murit yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga koy gis ci seen col, ci seen waxin, ci seen jëf. Sénégalais authentique njabootu taalibe Sëriñ Tuubaa yooyu, te moom moo leen sàmm ba ñu téye seen civilisation, seen culture ak seen làkk ba mën a sàmm loolu. Kon nag loolu ndam lu rëy rëy la ci sëriñ bi am, waaye ndamul sëñ bi weesu na foofu, dem na ba ci ñoom seen barabu jàngukaay yi, muy seen lycée ak seen université yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ña nga fa di taxawal ay daayira, di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci seen milieu ñoom, te mënuñ ci dara. Man mi misaal laa ci, bi ma nekkee lycée El Hadj Malick Sy ca Thiès, lu mat 5 at jiite naa ko daayira élèves yi. Bi ma demee université Gaston Berger itam, lu mat 4 at jiite naa ko daayira Mafatihul Bichri, étudiant ya fa nekkoon ay taalibe, ñu fay jàngal ndaw ñi. Am na ci ñoo xam ne fa lañ feree iji ca daayira ya, fa lañ jànge xam-xam, fa lañ jànge diine, fa lañ jànge li Serigne Touba bëgg ak li muy tere, fa lañ ko xamee. Loolu lépp kon di wane ne Serigne Touba am na ndam ci ñoom ba fekki leen fañ nekk, am ndam, amaan ndam ci ñoom. Te soo doomee France ak yeneen réew, dëkk ya fa gën a mag, daayira yaa nga fa di liggéey liggéey yu mel noonu. Kon ndam yooyu nag day wane ne risque bi nekkoon ci li sëñ bi doon bañee école française, risque boobu wàññeeku na bu baax a baax. Te sax nag est-ce que bàyyi xale yi di jóge Touba ak li ñuy def ci ñoom ci yaru Touba ak doxinu Touba ak col geeg yépp, bàyyi leen ñuy génn Touba di jàngi, est-ce que loolu amul risque ñu tase faak leneen loo xam ne méngoowul rek li sëñ bi bëgg ci ñoom ak ci dëkk bi? Kon ndax encadré woon njàng mi fii, def ay école publique fii ci Touba, tudde ko ay école sénégalaise, ndax école française baat bi la nii, waaye mënees na ko tudde sax école sénégalaise, loo xam ne école publique lay doon, ndax état du Sénégal dafa ameel àq citoyen bu ne, daf laa ameel fayal la sa njàngum doom. Loolu àq la joo xam ne état bee ñu ko ameel, te Touba dafay contribuer ci lii tax état mën a def loolu. Ndax am na benn professeur d'économie bu ma wax, bu nekk UCAD, bu ma wax ne ñoom seeni xayma, Touba ci TVA danañ contribuer at mu jot lu jege 600 milliards TVA budget Sénégal. Touba màggal yeeg consommation, ndax consommation lépp loo jënd rek TVA am na ci 18%. Kon Touba mi ngi contribuer ci TVA Sénégal lu jege 600 milliards at mu jot. Loolu ci la état di jël di tabaxal ay école, ay lycée yeneen dëkk, te waajur yooyu duñu fay. Lu tax nag Touba ñoom duñ bénéficier wu ci loolu, te Touba di contribuer ci montant bu toll noonu? Kon li ci am solo jàpp naa mooy ñu tëgg, ñun ñu jóg tëgg suñ système bopp niñ ko bëggee, ni mu gën a méngoog ni ko Serigne Touba bëggee. Ndax Serigne Touba lim ñu digal mooy ñu jiital jàng alxuraan, jàng xam-xamu diine, jàng bépp xam-xam instrumental boo xam ne danañu dimbali ci suñu njàngum diine, waaye nag jàng bépp xam-xam bu am njariñ, muy médecine, muy technologie, muy technique, muy lu mën a doon. Kon lii ñu Serigne Touba digal, buñ jël lii bàyyi lii, nañ jël lépp. Suñ jëlee lépp nag, danañ nangu kon ñu mën fee taxawal ay jàngukaay yoo xam ne contenu bi, système ba ñoo koy saytul suñu bopp. Te defe naa sax CC complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi liggéey nañ ci liggéey ba sëñ bi validé ko, ba ministère de l'éducation validé ko, muy système boo xam ne waa Touba ñoo ko tëggal seen bopp ngir mën ko fee defal seen bopp. Kon li ci des rek mooy ay infrastructure, ay tabax, te tabax yi alal ji ñu ko war a def suñ alal la, Touba da ciy contribuer lu baree baree bari. Kon jàpp naa ne suñ waxtaanee danañ mën a am buntu foofu ci état bi ñëw tabax liñ war a tabax ci ay école, ci ay école primaire, ci ay collège, ci ay lycée, ngir contenu bi nga xam ne moo fa nekk ñun ñu saytul ko suñu bopp ba valider ko, ba xam ne duñ jàng loo xam ne méngoowut ak njàngaleem Serigne Touba. Waaye mën nañ koo saytu sax ba ci ñañ fay affecté ci enseignant, ñu tëral ay critères yoo xam ne ku ko remplirul duñ la affecté Touba. Loolu lépp mën nañ koo saytu, négocier ko ak waa ministère, te loolu dana tax liñ am, liñ bëgg ñu am ko, te dana méngoo ak li dëkk bi laaj.
Te sax nag xale moom li jaadu mooy su nekkee primaire wala collège mu dox dem jàngi, waaye di paas di jàngi moom wax dëgg Yàlla dëkk yu baree bari xale waru ko, ndax xale dafa fragile, dafa am rawatina ku am njaboot gu yaatu bëgg a paasal ñëpp, ñëpp dem jàngi. Loolu yaakaar naa état bi war nañ am lu ñu ci teggil ci tabax ay infrastructure yu doy, waaye nag la cay nekk ci njàng ak njàngale ñu saytu ko suñu bopp. Pourquoi pas sax ñu fay jàngale ci wolof, ndax Serigne Touba yey na ñëpp foofu, ndax bi muy bañ langue française bokk na ci loo xam ne xëy na léegi la lañ ko soog a xam, ndax fi mu ne ñëpp nangu nañ ne kenn mënta développer am réew te jëfandikoo làkku jàmbur. Langue française bii ñuy jëfandikoo mëneesut a développer réew mi te sukkandiku ci. Faw réew yëpp léegi ñu ngi dellu ci seeni làkk di ci jàng, ndax xam nañ ne wolof mënees na cee jànge mathématique, mënees na cee jànge géographie, mënees na cee jànge bépp xam-xam. Kon pourquoi pas Touba nekk précurseur sax ci école sénégalaise yi ñuy tabax fii ñu fay jànge à base de langue wolof, nga xam ne français ak anglais ak yooyu yëpp ñooy yem, dañuy nekk ay langue étrangère yu ñu fay jàng, waaye langue de base bi nekk wolof, ñu mën cee jàng li ñu bëgg jàng. Waaye école yooyu itam balañ faa dugg ñu rendre obligatoire njàngum Alxuraan 3 at. Mën nañ ne Touba moom ku fi juddoo faaw nga jàng 3 at Alxuraan, looy defi nga soog koo defi. Loolu mënees na ko boole ci système bi, nga xam ne daara yi danañ wéy di dund, ndax dañuy def obligatoire xale bi du dugg fenn fu dul daara jàng Alxuraan 3 at gën jaa néew, soog a dem jàngi école wala mu defi jàngi métier. Loolu itam système la boo xam ne ku ko nos dana gën a méngoog dëkk bi. Xëy na waxtu wi damaa xamut fu mu toll, ñaata ci des. Ma ñëw ci wàllu ndox mi ak assainissement. Xëy na ndox mi sax ci lay gën a yaatal. Défi la bu rëy rëy boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, muy ndox mi ñàkk a neex gi, ñàkk a doy gi, ñàkk a sell gi. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ne itam nee nañ Touba du ñu fay ndox, waaye dans la réalité ci dëgg-dëgg waa Touba ndox mi ngi leen di coûter lu bari. Non seulement duñ ci am li ñu bëgg, waaye dañuy jënd ndox mu neex, dañuy jënd eau minérale, dañuy def ay branchement ngir am ndox, lu ne dañ koy daj ngir am ndox. Day mel ne sax kon Touba la gën a chéré ndox, fi la gën a chéré que Dakar. Loolu nag xel mënu ko nangu. Dëgg la, am na ay projets yu état bi taxawal war a indi Lac de Guiers ni ko sëriñ bi bëggee, def ab usine de traitement, def réseau bu bees. Loolu lépp lu am solo la, ñu ngi koy rafetlu. Waaye su ñëwee ndax dañuy wéy kenn ku ne bañ a fay ndox mi continuer noonu, état di fay lépp? Ndax suñu indee loolu ba noppi, investissement de base yi moom état mën na koo def, te loolu moo war état muy indi ndox mi, def réseau, indi defar usine bu koy traité. Waaye ndax dañuy bàyyee lépp état? Jortu naa ne suñ ko defee mën nañoo dem ba delluwaat ginnaaw ci ñàkkum ndox ak ami jafe-jafe. Wala boog dañuy def ay compteur, ñëpp am compteur, ñu def ci tarif social gratuit boo xam ne dañ naan fekk àggoo volume sàngam doo fay, waaye sax soo ko weesoo da nga fay, ndax xëy na sa kër rëy na, am nga jardin, am ngay garab yooyu roose, am nga piscine wala usine glace nga yor wala station service. Ñu xool système boo xam ne ñëpp danañ am compteur, waaye nag ñu néew doole, kër yu ndaw yi, fekk àggoo volume sàngam doo fay. Su ko defee soo ko weesoo nag commencé fay. Loolu itam ku ko xóotal xëy na mën naa nekk pexe. Wala boog ndax dañuy def indirectement, paiement indirect. Fu mel ne Québec ci Canada, nit ñi duñ fay ndox, waaye taxe municipale yi ñuy fay mairie bi ca la ñuy jël loo xam ne mooy jël en charge ndox mi. Loolu mën nañ ko xóotal, ndax Touba dañuy xool ba xam ne léegi kat électricité, facture électricité li ñu war a fay courant nañ ci yokk nangam pour cent boo xam ne ci ndox mi la jëm. Loolu xalaat la. Wala boog ñu ne képp kuy jënd crédit téléphonique di woote à partir de Touba, am na nangam pour cent bu ñu ci yokk boo xam ne ci ndox mi la jëm. Loolu itam fond bañ cey dajalee mën a jël en charge ndox mi.
Waaye lu mën a xew moom, ndox mi dana am lu ko war a mën a jël en charge ngir mu mën a continuer doy, di neex, di sell. Kon loolu lépp ay bunt la yu ñu war a xóotal ngir ba xam dana mën a am ay solution. Waaye daal li ëpp a def mooy toog di xaar ba état bi ñëw nañu ah lii kat mi ngi nii, lii mënta ñàkk, lii ngeen di def. Ñun nañ xalaatal suñu bopp, suñu solution yi bopp. Dëgg la sax, yaakaar naa lu mel ne ay Touba xepp ak yeneen kuréel ñi ngi ciy xalaat, ndax ay spécialistes yu mag ña ngi ci. Jàpp naa ne danañ indi ay solution, waaye daal buñ nekk attentiste, nañ jóg indi xalaat, proposer, négocier ba am loo xam ne dana méngoog li arrangé waa Touba. Waaye nag lii mën a nekk ci mën a saxal Touba am ndox mu doy, am ndox mu neex, am ndox mu sell. Su dee ci wàllu santé, défi bi ci gën a rëy mooy matuk infrastructure yi, ndax OMS nee na il faut 5 lits d'hôpital pour 1000 habitants. Loolu mooy daanaka benn lal hôpital pour 200 populations. Maanaam soo amee 200 populations, war nga am benn lalu hôpital boo leen mën a waajale. Loolu day mel ne kon Touba, soo xoolee population am, soxla nañ 5605 lits, te hôpital bi ci gën a mag muy Cheikh Ahmadoul Khadim 150 lits la am. Kon loolu mooy am nañ déficit daanaka 30 hôpitaux daanaka. Dëgg la, réew mu néew doole lañ nekk. Réew yi am doole sax léeg-léeg duñ matal norme yooyu, astama nag réew mu néew doole. Kon nag jàpp naa ne gën jaa néew moom waroon nañoo fexe ba xibla yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi, wet gu nekk mën a am hôpital bu mel ne Cheikh Ahmadoul Khadim. Loolu yaakaar naa c'est un minimum. Ba pare digg bi itam Matlaboul Fawzeyni ñu dooleel ko, réseau dispensaire, centre de santé yi nga xam ne Touba ci kanam, mairie bi ak yoon ñi ngi koy def, ñu dooleel ko. Loolu yaakaar naa dana wàññi bu baax a baax déficit bi, te dana amal njariñ Sénégal, ndax Touba ni mu nekk ci digg réew mi, ñu baree baree bari moo leen gën a jege ci Dakar ak ci yeneen dëkk taax yi ngir ñu fi mën a fajesu. Loolu état bi dana ko amal njariñ lool, ndax Touba centralité gi mu am ci Sénégal. Beneen défi bi may wax mooy wàllu politique, rawatina wàllu ni ñuy tabbe jiital dëkk bi. Dëgg la, dëkk bi moom dafa am boroom, te boroom moo koy dénk ku ko soob. Légitimité maire beeg ku mën a doon ku jiite dëkk bi ba fi président communauté rurale nekkee ak yépp, légitimité bi mi ngi koy jëlee ci xalif général des mourides. Loolu nag tax na am na ñuy wax ne loolu ndax maire bi kon dana faale population yi ak seeni bëgg-bëgg ak seeni besoin. Ginnaaw moom su neexee population yi su leen naqaree moom la sëriñ bi tànn. Loolu am na ñu koy wax. Am na itam jafe-jafe beneen bu ci am, mooy liste bi nga xam ne dañ naan mooy liste sëriñ bi. Su élection municipale amee, ñu ne liste sëriñ baa ngi nii. Léeg-léeg sax dañ koy boole, du ma ne léeg-léeg sax dañ koy boole ak parti au pouvoir. Loolu est-ce que yanu na maanaam su nit ñi meree parti au pouvoir voté contre liste sëriñ bi? Élection yi fi mujj, à plus de 70% bulletin blanc, loolu day wane ne dañoo contre liste sëriñ bi, te mënoo koo firee ne dañoo contre sëriñ bi. Loolu ku ne xam na ne ñi dëkk Touba xam nañ ne loolu wunduwul ne dañoo contre sëriñ bi. Kon loolu jafe-jafe la. Benn mooy nañu def liste indépendante. Su fekkente ne nii la yëf yi wéyee, nañu def liste indépendante, ndax loi électorale bi mayee na ko léegi. Soxlaatuñ. Bu njëkk loi bi mayewu ko woon, moo tax ñu daan jël liste sëriñ bi di ko arrimé ci liste parti au pouvoir. Waaye léegi code électoral maye na ñu am liste indépendante boo xam ne bootuwul ci benn parti politique. Liste sëriñ bi la, nit ñi dañuy xam ne lii liste sëriñ bi la. Loolu yaakaar naa mooy indi clarté ci loolu. Wala mieux sax, mën nañoo defee anam geneen, mooy ndax sëriñ bi du maye liste yu bari, nga xam ne day ku bëgg a def sa liste Touba, bëgg a nekk maire, nga proposer, sëñ bi xool liste yi ne ah diw doy na ma, diw doy na ma, diw doy na ma, même su dee juróomi liste mu valider leen. Ñi nga xam ne doyuñu ko mu bàyyi. Mën naa am sax kuréel goo ko xoolal. Su boobaa mu ne rek population yi, juróomi liste yi yépp samay liste lañ, seet leen yéen ku leen ci doy ngeen voteel ko. Su boobaa Maire bi day am légitimité xalif général des mourides ndax moo validé candidature am, waaye day am légitimité population yi ndax ñoo ko tabb. Su boobaa dana fexe satisfaire xalif bi, dana fexe satisfaire population yi, te loolu yaakaar naa dana régler lu baree bari. Su dee ci wàllu campagne électorale, ni ñuy politique, ku ne xam na ne ni ñuy politique méngoowul ak Touba. Sëñ bi moo yey aayee fi campagne électorale ak xeeti politique woowu, muy tëgg ka fecc ak caravane yeeg meeting yeeg tàccoog, nga xam ne xalaat du fa juddoo, proposition du fa juddoo, lu am njariñ du fa juddoo ngir population yi. Waaye ndax Touba waruñoo xalaat ren ji élection yi passé, man ak yeneen bokk doon nañ ci xalaat waaye mu jul sotti, ne ndax waruñoo taxawal plateforme, ab salle bu rëy boo xam ne dañuy tànn ci ñi composé société Touba bi, muy commerçant yi, jigéen ñi, ndaw ñi, niti diine yi, sëñ daara yi, ñu représentatif daal société waa Touba, ñuy woo candidat yi, ku ñëw jàkkaarloog ñooñu, ñu lay poser ay questions, nga wax li nga diggee ak li nga mébét ci réew mi ak ci dëkk bi. Su ko defee ñu téléviser ko, ñëpp gis ko. Loolu nekk façon wu campagne yi wu bees woo xam ne du am sorxo sorxo, du am tàccu, du am yuuxoo, du am li sëriñ bi bañ. Façon boobu yaakaar naa Touba war nañ ci commencer réfléchir, nekk ci précurseur, ndax suñ ko defee ba réussir ko, yeneen dëkk yi danañu ci roy, ndax nii ñuy campagne yi ku ne xam na ne jëmul kër, tëgg ko fecc ak yuuxaloog fo rek, loolu benn njariñ mën na ci ba ñu juddoo ci campagne yi ñuy def. Kon nag loolu yaakaar naa ñi ngi ci njeexital bi. Am na lu ma bëggoon a wax ci ndaw ñi, muy jeunesse Touba. Ku ne gis nañ jafe-jafe yi am ci nawetaan yi amoon, coow yi am ci juddoo, manifestation yeeg wàllu événement politique yi amoon, yooyu yëpp jar nañu réfléchir ci ndaw ñi nu ñuy fexe ba seen formation ñu boole ci ay modulu diine, ñu fexe ba seeni loisir ñu xalaat ko, loisir yu méngoog diine, ndax Touba war nañu mën a am ay centre culturel yoo xam ne dañ fay def ay concert u xasaayit, ay concert yi tajwid Alxuraan mu neex, nit ñi man fay dem di féexal seen xol. War nañu mën a organiser ay concours lu mel ne champion pour un question pour un champion islamique, ndaw ñi def ay tournois yoo xam ne ci diine lañ leen di laaj, ci histoire yoon wi, ci dëkk bi, ñu ciy jongante di ci am ay neexal. Yooyu loisir dafa mënta ñàkk ci ay ndaw, te mën nañ ko tëggal suñ bokk nu méngoog diine, nu méngoog dëkk bi. Loolu itam lu jara xóotal la. Emploi des jeunes xalaat doon naa ci wax, engagement citoyen ndaw ñi, jeunes yi war nañ leen a mën a jariñoo bu baax a baax te jariñ leen ci engagement citoyen, muy xidma, muy jëmbat garab, muy roose, muy setal dëkk bi. Loolu daayira yeeg kuréel yi nekk ci koñ yeeg gox-goxaat yi waroon nañu fexe ba gën leen a nos ba ñu gën a mën a engagé sur le plan citoyen. Waaye itam ñu mën a leen a jëfandikoo ci sensibilisation, ci suñuy wut carte d'identité ñuy sensibiliser nit ñi, suñuy bind ci liste électorale yi ñu fexe ba nit ñi bindu, ndax loolu enjeu bu rëy rëy la. Touba ku ne xam na ne poids électoral bu rëy la ci réew mi, waaye mën naa gën a yaatu, mën naa gën a yokk, mën naa gën a rëy suñ gënee góorgóorlu ci nit ñëpp bindu. Loolu enjeu bu rëy la, ndax luñ gën a bindu gën a am poids électoral, gën a mën a orienté doxinu réew mi fa mu jëm, te kon danañ ko mën a jaarale fi Serigne Touba bëgg. Loolu enjeu yu rëy la, liggéeyal Serigne Touba la. Suñ ci àggatee, ku amul carte d'identité wuti ko, ku war a bindu ci liste yi nga bindu, xam ne lu Touba gën a am poids électoral gën a mën a peser ci doxinu réew mi ak fi réew mi jëm. Loolu enjeu yu rëy la yoo xam ne war nañ cee gën a bàyyi xel. Kon daal jigéen ñi bëggoon naa cee wax, ñu war a bàyyi xel lañ, ndax jigéen ñi ñu jàmbaare lañ ci diine ji, ci yoon wi. Daayira yi jigéen ñooy ëpp lu ñuy cotiser, defe naa Touba ci kanam jigéen ñi kenn mënu leen ci, fondation Maam Jaara Bousso jigéen ñoo ci man, daayira boo gis jigéen ñoo ëpp lu ñuy cotiser. Kon nag war nañ leen a gën a jox gëdd. Comité d'organisation màggal néewaan a gis ci jigéen bokk ci, même su fekkee mbiri jigéen lañuy toppatoo. Maire yi Touba defe naa bari amul jigéen, conseil yi amul jigéen, ndax duñ taxawal conseiller consultatif boo xam ne ay jigéen lañ, ñu fay indi xalaat yi jigéen ñi ak seeni soxla ak seeni yitte, nga xam ne xëy na duñ nekk conseil bi nii, conseil bi nii nekk góor ñi, waaye nag ñu am kuréel consultatif boo xam ne dañ leen di déglu, ñuy jottali xalaat yi jigéen ñi ak seeni jafe-jafe. Loolu yaakaar naa jar na xóotal. Kon daal lii laa ne woon. Li may mujje mooy statut spécial.
Statut spécial bi yi ma fi wax yu ci baree baree bari, statut spécial Touba moo koy réglé, ndax am na yoo xam ne mënee su koo def ndax loi yu réew mi mayewu ko, waaye su Touba amoon statut spécial, lu ci baree bari ci yi ma fi wax, lu ci baree bari dana mën a sotti. Tourisme religieux bëggoon naa ci wax, waxuma ci. Lu mel ni bureau d'accueil et d'orientation, mairie Touba war nañ ko war taxawal ngir kuy ñëw Touba ci gan ñu mën la accueillir, dalal la, orienté la fi nga war a dem, ndax bari na ñoo xam ne suñ ñëwee Touba, kuñ taseel ci mbedd mi rek ñoo lay wax kan mooy Serigne Touba, ñoo lay wax lan mooy yoon wi, ñoo lay wax kan lan mooy dëkk bi. Waroon nañu am bureau d'accueil et d'orientation mairie Touba, bus yoo xam ne dañuy def ay tour touristique. Bi ma demee Madrid, yaakaar naa tase nañ fa Espagne benn yoon boobu laa mas a dem Espagne, tase nañ fa. Bi ma demee Madrid, damaa fay benn bus mu wëral ma dëkk bi, wax ma histoire dëkk bi, wax ma lañ fa war a visiter ak nañ ko. Loolu Touba war na am lu mel noonu, xeetu bis yoo xam ne mairie bi mën na ko taxawal, ay privé mën nañ ko taxawal ci tourisme religieux. Loolu lu am solo la, nga xam ne bis bi mën naa dem ba xuru Mbàkke sax, Mbàkke Bawal fii, yooyu yëpp, Daaru Mooti, def tour boo xam ne da ngay am looy fay, su ko defee mu wan la yooyu yëpp, wax la histoire bi. Yooyu yaakaar naa lu ñu war a xalaat la ci dëkk bi. Kon daal lii laa ne woon naa ko indi, partagé ko ak yéen. Xëy na am na ci yoo xam ne jotuma koo tudd, waaye lu ci ëpp indi naa ko. Jubluwaay bi rek, ni ma ko waxee, mooy sottante xalaat, indi ay xalaat. Su fekkee jub na xayrun, su fekkee jubut ñu teg ko ci suuf, su fekkente ne am na luñ ci mën a jariñoo ñu jël ko jariñoo ko. Waaye lépp xalaat la yoo xam ne addi Serigne Touba la, te ñoo ngi ñaan tase cee ngërëmul Serigne Touba. Di santaat bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma ak gan ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñu invité leen fi, ak ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jasakallahu xayran sëriñ Cheikh Fatma Mbakke. Waxtaan wi am na solo lool ba jéggi dayo ci nu kawe njort ci niñ ko doon séentoo ak niñ ko waajale woon. Nga doon waxtaanee Touba ak taxadiyaat wa afaqul mustaqbal, maanaam Touba ak défi yi nga xam ne moo koy dëkk ak fi mu jëm bu ëllëgee. Nga indi ci ay tomb yu am solo yoo xam ne xam naa ne waxtu yu may ñu wax may ñu koy tënk, waaye ñu fàttali ci tàmbali bi, fàttali nga histoire dëkk bii di Touba ak yokkute gi nga xam ne am na ko ci wàllu dëkkin ak ci wàllu population bi ni muy yokkee. Touba, défi yi nga xam ne moom la jàkkaar lool ak yi nga xam ne mooy yi war a am ci dëkk bi ak yokkute gi ko war a accompagner te amu ko, ak xalaat yi nga xam ne joxe nga ko muy ay proposition ci yi nga xam ne mooy saafara yooyu indi nga ci yu bëree bëri yoo xam ne ñu teewoon déglu nañ ko, ñi nga doon topp it déglu nañ ko. Mënuñoo jaar ci tomb yépp ndax bëri na lool, macha allah. Yi nga xam ne mooy anti yi koy dëkk yi dëkk bi ngir yi ñu fi bañ loola mën a sax taxawal ay jumtuwaay ak ay commission ci wàllu diine surtout. Proposition yi nga joxe daal bëri na lool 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 lool. Xëy na am na ci boo xam ne ci wàllu fataawaay jataay yi nii ñuy def fii, am na téere bu daayira Muxaddamatul Xidma di génne boo xam ne saa soo ci demee fataawaay yi da nga koy gis, da ngay gis ne maga ca. Yaakaar naa Daarul Himma sax moo ko mool, muy téere bi mujj. Kon daal waxtaan wi am na solo lool, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan suñu borom mu defal la tawféex ak taysir. Ñi ngi lay sant bu baax ci tur daayira Muxaddamatul Xidma ci jàppalante bi ci yépp, ni ma ko waxee, ci jumtuwaay yi ñuy soxla ci fànn ak xam-xam yu ci bari ak ci jëflante gi ñuy jëflante ci wàllu xalaat ak yu ñu demee. Suba insha allah ñi ngi war a waxtaane alxayaatu sawjiya, alxayaatu sawjiyatu xuququn wa waajibaat, maanaam àq yi nga xam ne moo dox ci diggante ñaari way dencante ak yi ci war. Sëriñ Ahmad Samb al mudir moom moo koy def insha allah. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.